Ci suñu différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen siyaare. Ñu ngi tey fi nga xam ne moom moo di Géejawaay, ñëw ci dëju Mor Seck mi nga xam ne moo génnoon àdduna fan yi ci ginnaaw. Ki ñu toogal nag nekk rakkam, yor lépp loo xamante ne nii rek ba dese bi amee ba léegi moom moo ci nekk. Ñu di la nuyu, di la siyaare, ñu bàyyi la nga nuyoo ci internet ba pare ñu lay wax si gir ndigaale masa ci li ñu bokk.
Waaw soxna si, sigil sa wàll, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk turam ak santam, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, tamit di leen sant bu baax. Maanaam ginnaaw Yàlla sunu borom, maanaam affaire yi daanaka li gën a tax sax nit ñi gën ko bàyyi xel, yéen si ngeen bokk. Kon dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax amaana bu doon ñun ak ñun kese, sunu baat kawewul kawe bu ñu nit ñi mën a déggee, bu ñu déggee rek yéen a tax quoi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di déglu beneen question.
Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci affaire
Waa cas bi moom du ma sax di bëgg di si wax, Yàlla xam na lool, ndax Mor dafa sori woon si man quoi, wallaahi azim, dafa sori woon si man lool, barki Seydina Mohamed. Maanaam foo musaan ak gestu, soo ma gisee da nga koy gis si wetam, wóor na Serigne Touba. Waaw, mooy li ma faral di wax rek, heure bu ma dékkee micro dama koy wax, Mor bu doon caaxaankat wala mu doon nit ku bon wala leneen, man dawuma deret bi ñu bokk, dama koy bàyyi, barki Cheikhul Khadim. Mais jàmbaar la, jàmbaar lañ rey, bañkat, billaahi wallaahi wal kitaabi. Mor bi mu xamee ndeyjooram ak càmmoñ ba tey du faat waxtu. Bi ñëwee suba la Tabaski daf kaa woor, te boobu dóor nañ ko dóor yóbbu kalaate ko ba yaram bi bul comprendre. Wóor na Serigne Touba, jàmbaar jàmbaar bañkat, comprendre nga, di nit koo xamante ni soxlawul alalu kenn. Li ñu def nii nag, man ba léegi lu ma waxoon démb ak bërki démb moom laay waxaat, du ma bàyyi, joxuma sax ba dajeeg kuy bàyyi, barki yaa rasulullahi màggaay, du ma bàyyi, non du ma bàyyi, barki maam Seera Fall.
bi? Ndax nga ne doo bàyyi?
Ki ñu rey xamuñu quoi ñoom waa, ndax mën nga jël nit def kon benn affaire, après rek nga dem toog nga yaakaar ni da nga ko def noonu rek après mu jee. Non, am du ñëpp la ñuy laal, barki Seydina Mohamed. Te kooku man sama yaay gëm naa ne dafa liggéey sama kër papa, barki Seexul Xaddim, billaahi wallaahi wal kitaab. Man xam naa ni sama yaay dafa liggéey sama kër papa. Te yéen boo leen ñëwoon démb fi si rob bi di ngeen xam ni Mor mii boroomi mbir la, barki yonentu Yàlla Muhammad. Maanaam man ay bopp yoo xamante ne xaw ma leen sax di ko ñaanal ay kilifa, waa kër borom Touba ñëw nañ, waa kër Sébré ñëw taxawu ko, barki Seexul Xaddim. Te man xaw ma leen ñooñu man, barki maam Seera Fall, taxawu ko ñaanal ko Yàlla, barki Alxuraan. Ñun poog pour mu leer, ñun bu ñu toogoon rek ñun envoyé corps bi Touba, ñun maanaam day am taxaw.
Ah, Touba lañ ko denc.
Waaw, sëriñam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mooy Sëñ Moustapha Imam. Waaw, man démb man moo tax man dara métteetu ma. Man su ma waxee dëgg te suñu borom tax, Sëñ Moustapha Imam man moo tax dara métteetu ma. Barki yonentu Yàlla Muhammad, dafa demoon tournage Mbawor, mais bi ma ko woowee dafa bàyyi lu mu doon jàpp, li mu jàppoon yëpp ñëw. Moo ma sax jiitu baax ya. Ñun bi ñuy départ fii ay 7 heures rek lañ départ. Mu woo ma, ma woo ko mu woo ma téléphone ni ma man de maa ngi nii sax egsi naa bàkk ya. Ma ne ko waa Mbàkke, ñun de ñu ngi doog a départ. Mu ne ma kon est-ce que du ma dem kër ga dallu ba si kanam? Ma ne ko waa baax na. Mu dem, bi ñuy wàcc APS bi laa koy woo, moo ñu fa sax jiituwaat, toog fa di ñu xaar. Bi ñu demee càngaay luñ ko waajal, ku doon gas bërëb bi lépp sëñ Moustapha Imam moo ko fay, defuñu si dërëm ñun, à part oto bi ñu fay. Bi ñu demee barke Maam Seera Fall lépp moo ko def. Ak xuja buri jabaru maajoor, moom du ma ko sant ndax moom sunu yaay la, barki Seexul Xaddim. Ndékki yi fa am te teeruñu, defal ñu ay ndékki ba ñeneen ñi nga xam ne dañoo indi seen koor foofu sax te xamuñu leen, moom da leen a jox ndékki ak ay ndox.
D'accord.
Wallahi azim.
Ndax mën nañ xam lan moo tax ngeen yéex a jot ci koor bi?
Waaw, li tax ñu yéex a jot si koor bi, man jaabante naa ba sonn, wax dëgg Yàlla. Waaw, yoon bi moom dem naa ba benn instant xam naa ne ñi fa nekk sax dinañ ñi ni kii moom chaque jour, ndax chaque jour dinaa jaar si diggante hôpital ak fii ak diggante CTO ak tribunal. Chaque jour dinaa fa jaabante lu mat 4 fois. Yàlla xam na ni dama doon xëy sol essence plein, dama koy vider ba mu jeex, su ma xëyaatee damay solaat plein. Wallahi azim. Ndax xamalu tax li ñoom dañu jàpp ni lu ñu def lu ndaw la, demul bay ndaw. Billahi wallahi wal kitaab bi, maa ngi ñii commencé guma ak ñoom, barke Cheikhul Khadim, maanaam commencé guma sax ak ñoom, ndax lu ñu rey lañ xamul.
Mais wax nañ la li tax nga yéex a jot ci koor bi.
Li tax ma yeex a jot ci koor bi, dafa am ay kayit yoo xamante ni moom la docteur bi waroon a signé, ndax moom lañ ma wax boog si liñ ma wax man. Ndax bi ma ñëwee tak avant tout d'abord premier jour dañ ko yóbbu ba war ko autopsie. Bi ñu tiimee corps bi gis ni dañ ko opéré. Léegi nag waa DIC si boppam ñu xamal ni ñun kii ndegam dañ ko opéré te docteur, ñun dañu war a indi suñu docteur mu présenté wu. Ba pare docteur bi ko opéré woon dafa war a ñëw témoin taxaw assisté ko wala mu bind kayit. Loolu moo ñu tardé loon première bi, ndax boobu àjjuma lañ ko fa yóbbu.
Bi ñu demee ajuma bi noonu, loolu moo tax autopsie wuñ ko.
D'accord.
Liggéey yoon, police mi ngi def liggéeyam, instant ñu ngi ci enquête bi.
Waaw, comprendre nga, loolu moo taxoon kii wuñu ko quoi. Après bi ñu demee ba si biir, bi ñu demee noonu ba deuxième jour bi samedi la, troisième jour bi dimanche, lundi lañ fa demaat. Bi ñu fa demaatee ñu di wax ñu la même chose.
D'accord.
Comprendre nga? Waaw, ay problème mu këyit la woon rek, mais procureur moom ak kii ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, te man wóolu naa leen man.
D'accord.
Bu dëgg rek neexee suñu borom. Bi ñu ñëwee tamit ni ma da ngay indi sa docteur mu assisté, dama ni leen man teg naa lépp si loxo Yàlla suñu borom. Te tamit wax dëgg Yàlla waa dig tamit bi ñu ñëwee liñ ma xamal mooy ñun lépp luñ ciy def dañ ciy xool Yàlla suñu borom, duñ ci def dara loo xamante ni day neexul Yàlla.
D'accord.
Te biñ ma waxee loolu it damaa doyloo suñu borom ni leen léegi def leen dog autopsie leen, léegi après lu suñu borom def ñun ñu xam ni loolu la.
D'accord.
Waaw.
Nga defoon fi ay vidéo génn tudd ay tur def sa déclaration, amoo ci woon benn problème ci vidéo yooyu noonu nga xam ne defoon nga ko?
Soxna si, man du ma waxantu ak Seydina Mohamed, man du ma waxantu quoi, man du ma wax lu nekkul si man.
Mais convoqué wuñ la ci wala dara?
Non man waaye yow ñoom duñ ma convoqué. Soxna si déggoo lu ma la wax, man damaa dawal sama moto ba fekk leen ñu koy dóor.
Ah mais ñoom def nañ ñoom it seen déclaration nee na musuñu jàpp.
Ginaar boo ko yoroon yow, ginaar boo ko yoroon génnee ko fii nit ray ko te gisoo ko, boo ko woowee mu ni la du man. Waxuma la ak nit ak ay noppam, du ñu nangu si àdduna. Mais suñu borom xam na, man xam na, barki yonenti Yàlla Muhammad ñoo ko rey.
Dañ gis police kii bi ASECNA bi def déclaration ne ñoom mosuñoo jàpp ku ñuy wax Mor.
Déclaration ku tudd Mor.
Waaw, ba
Te yow ne nga yow dem nga ba foofu noonu te dugaluñ ko ci violon bi, mais am na fuñ ko teg ba waxtaan nga ak ñoom ne leen ndax dañoo war a fay pour ñu bàyyi ko. Ñoom ñu leen di Diouf duñu wax ak yow ba benn heure bi aussi ñu soog ko bàyyi mu ñibbi.
waaw, dama dégg benn, waaw,
Loolu aussi loolu loo ciy wax?
dama dégg benn interview, benn débat ñu wax ne man maa wax ne ñu ne ki ñuy wax Nattu Seck, man naatu laa tudd sax, Ousmane sax lañ may wax. Mu ne man maa wax ne dama dem ba police ba, man demuma police ba. Ba tey sama tànk teguma ko police ba, pour dire vrai quoi, mu leer pour ñu may dégg xam li ma wax. Man bi ma taalee sama moto, bi ma ñëwee fii ñu woo ma ay 6 heures lañ ko jàpp. Biñ ma woowee man wër naa ba sonn presque, man ba ay 23 heures minuit laa leen fekk bassin ba. Ndax bi ma ñëwaatee fii bi sam benn gaan bi nekk si kaw koo xamante ni moom moor ay kii moo ni ma waa police waxi naan waa kii la si yëmbal ASECNA bassin ba la ñuy faral di taxaw. Yàlla mi ñu tim xam na lool, barke Alxuraan. Ma ne ko léegi man de wër naa police yëpp, dem naa police Thiaroye, dem naa bu fële waxi naan Nimzaat, dem naa bu Géejawaay bi fii, fekk gisuma ko. Su ma ñëwee ñu ne ma non, ñoom seen gars yi génn nañ te ñëwaguñu. Bi ma demee si foofu laa leen fekk ñu koy dóor si bassin bi.
Ah kon yow fee basé ba nga leen fekk.
Ndax yow xàmme nga ñi nga xamante ne ñoo ko doon dóor wala mën nga leen identifier?
Xam nga tamit biñ koy dóor ñoom ñi ko doon dóor si biir oto bi lañ ko doon dóoree. Da ngay dégg ñu koy saaga muy fay, ñu koy dóor si biir oto bi. Mais dóor bi nga xamante ni man laa la femme bi ma lay wax nii gis, am na benn femme boo xamante ni nee na bi ñu koy njëkk a jàpp, ndax fii lañ ko mënatee si koñ bi, man boobu fekkuma fi. Mais biñ ko jàppee di wër ak moom, biñ ma woowee téléphone wax ma ko, après si ma toogee ba def ay 20 heures ba tëj sama palaat laa ñëw taal sama moto ni leen ba léegi bàyyi ko, xanaa nit boo ko ramassé, ñu ne ma non ba léegi bàyyi, ma taal sama moto wëri ko. Bi may wër police yi nag laa leen fekk foofu ñu koy dóor. Mais biñ koy jàpp moom première fekkewu ma ko. Fekke ko fekkee mag la, fii lay jaayee café. Nee na ma barki Seexul Xaddim sama doom man dama see jooy ba sonn, ndax biñ koy arrêté fii sama kanam la. Fii lañ xeex ak moom, kenn moo njëkk a ñëw arrêté ko, mooy Assane Karbala, moo tax mu jàpp turam. Kooku moo ko doon ñëw ni ko di laaj ko li mu koy laaj, mu rejeté ko, mu ne ko da koy monété par force. Kooku la doon xeexal nag, yeneen ñaari ñëw di sot foofu moom ñett lañ biñ koy jàpp foofu, ñett lañ ma wax man boobu.
Turu Assane Karbala boobu nga wax ba ci policiers yi ASECNA yi def nañ communiqué ne
Waaw waaw
Nee nañ amuñu ko.
nañ amuñu élément bu tudd noonu.
Bu tudd Assane Karbala.
waaw, bu leen neexee gis nga jour boobu Assane Karbala si la bokk, pour dire vrai, ak ki ñuy wax Badz. Bu leen ne nañ waxaat Badz ni amul foofu. Ki ko fekkee yëpp moo ne ma Badz si la bokk, ndax moom jour boobu sax da doon maslaa ñeñ ñeñ barki Alxuraan.
Ñu xëy gis procureur enquête bi jox na ko waa DIC.
Waaw, may ma ba ma eggali foofu.
Waaw.
Maire bi si boppam nee na fii lañ ko monété, nee na foofu Mor nee na foofu biñ ko monété foofu noonu, biñ ko daanelee ba monété ko ba yëkkati ko, kenn moo ñëw dóor ko si kanam, mu sëgg, keneen ki dóor ko lii si fàmba si foofu, jangte jangtee ko yóbbu, dugal ko si oto bi nag di wër ak moom.
Maire bi bu fekkee mbir yi dafa xam seeni tur wala moom dafa déggoon rek ci débat bi ñuy wax ci turu ñooñu, wala moom da leen xam?
Non, mën na leen dégg, comprendre nga, mën na leen dégg, waaw, mën na leen dégg.
Ndax moom si boppam ya fa yàgg ak ñoom presque 6 heures nga jàpp ko nit ba 2 heures du matin di wër ak moom. Kooku par force dina dégg tur yi. Mais Badji moom ñi ko fekke fii ñoo ma wax ni ma Badji xam nañ ko bu baax, si la bokk, si la ànd. Te man pour wax leen, pour mu tënk, pour tënkal leen rek. Ah léegi police Yëmbal, man sénégalais laa, te nationalité sénégalais laa yor, te Géejawaay fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll ni ma toll. Yéen mos ngeen ma gis ma taxaw si média di wax quelque ce soit? Man li may feeñ ci média bi sax lu ma naqari musul amee nii. Barki yonent Yàlla Muhammad. Mais damaa am dañ ma laal quoi, moo tax ma génn. Comprendre nga? Man yabuma police yi, police yab boo xam ne koo xamante ne ñoo lay aar. Man yabuma leen yab boo xamante ne dem di leen sosal lu amul. Yabuma leen noonu, yabeewu ma leen noonu. Man maa dem ba si ñoom, ñu ni ma bu subaa, bi ma ñaanee ñaan ba sonn ñu bañ, ñoo ne ma bu subaa ñëwal police Yëmbal ASECNA nga jël si ko. Police Yëmbal ASECNA amul fenn fu muy taxaw fii fu dul station Yëmbal guddi. Boo weddee li ma lay wax, boo toogatee ba guddi demal station Yëmbal, di nga leen fa fekk ñu taxaw. Chaque guddi fa la ñuy taxaw. Ba pare dégg naa ñu génn interview ne ajuma bi sës si tabaski bi du boobu de, bi si topp la, le 23 la. Comprendre nga? Le 23 la. Ñoom bu ñuy bëggee jël ajuma bi sës si tabaski bi, déedéet, nekkul ajuma bi sës si tabaski bi, avant loolu la. Ndax tëcc tëcc moo nekk loo xamante ni mën na la topp sax ba un an doog a reprendre sa yaram. Dóor nañ ko presque ay 12 jours wala 15 mu doog a reprendre. Ndax bu ñu ko dóoree ñëw na tëdd ko 3 jours feebar, commencé di dox ay activité. Jour tabaski la ko affaire bi attaqué waat. Lan demee tabaski lañ ko yóbbu opération, muy dimanche, lundi lañ ko opéré, mardi la génn àdduna. Man du ma waxantu, du ma wax lu ma xamul, du ma wax lu nekkul si man, pour ñu xam ni ñoom lii ñoo ko def te ñoom xam nañ ko. Barki Alxuraan. Waaw kay.
Waa DIC yor enquête bi, ndax bi leen procureur booleeg waa DIC, ndax seen xel gën na dal ci cas bi?
Non, wax dëgg Yàlla suñu xel dal na si waa DIC. Bu dëgg rek neexee suñu borom, suñu xel dal na si waa DIC bu baax a baax a baax. Waaw, di profité di sant gars yëpp, maanaam ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci koor bi. Bi mu amee bi affaire bi mu amee ba léegi, maanaam ñun noppalu wuñu ñun, maanaam koñ bi rek, koñ bi fii, barki Alxuraan, dañuy yëkkati seen alal di indi di ko def, seeni dund ak seeni ceeb ak seeni diwliñ. Maanaam ñun daanaka ñun Mor nekkatul suñu Mor, Moru waa réew mi la, waa dëkk bi yëpp, ndax dañ maanaam dañoo jàppale si tous les plans nag, barki Alxuraan. Jaa ngeen jëf, maa ngi sant bu baax di gërëm Fall, waaw, di tub di.